Niki góor ñi, équipe nationale bu Sénégal bu basketball ci jigéen ñi, ñoom it ci troisième place bi la ñuy jéem a jafandu ginnaaw ba ñu leen dóoree ci demi-finale bi. Jigéen ñi doon dajeek Nigéria mi nga xam ne moo leen daanoon ñaari Afro basket yi weesu yëpp ci finale bi, moo leen mujj daanaat ci match demi-finale bi doxoon seen diggante ci 73-63, maanaam 10 poñ moo dox seen diggante. Match boo xam ne ñett ci ñeenti quart-temps yi waa Nigéria yi ñoo ko gagné. Premier quart-temps bi doon sax bi ëpp ci score écart bi, ñu gagné leen 22-11. Ñaareelu quart-temps bi, gaynde yi dal di indi beneen xar kanam ba tax ñu mujjee 31-45 pour Nigéria ba tey. Ñu daal di mi-temps. Ci ñetteeli quart-temps bi, Sénégal daal di jéem a indi beneen xar kanam ngir sonal waa Nigéria, waaye terewul waa Nigéria ba tey jiitu 60-44. Dernier quart-temps bi, Sénégal daal di gagné ko, waaye taxul ñu daal di ñëw ngir dabwaat ñi nga xam ne ñoo di Nigérian yi nga xam ne compté nañ ci seen joueurs yi. Bokk na ci Okonkwo mi nga xam ne moo ëpp lu mu dugal, waaye it Ibekwe, Kalu, Elonu ak Makole yi nga xam ne sonal nañ bu baax équipe bu Sénégal. Sénégal war a jouer suba ak Cameroun mi nga xam ne moo dalal compétition bi ci match troisième place, ndax Cameroun, Mali da ko daan ci demi-finale bu njëkk bi, ci benn poñ rek moo dox seen diggante. Final bi di am dimanche diggante Nigéria mi yor raaya gi ak Mali mi nga xam ne ay at a ngi nii demul woon.